Ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, gannaaw bañ leen nuyoo, rafetlu ni ngeen di toppee suñu chaîne bi ngeen informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waaye jur bu jigéen bu Bijou Ngoné daal dinay génn àdduna. Bijou Ngoné nag nekk animatrice ca 2STV. Mu mel ni triste nouvelle moom moo daal di dal ci kawam, génnub àdduna waaye juróom bu jigéen mu daal di doon lu métti rek loo xamante ne moom moo ko daal di dal. Gannaaw nag yenn ci ay information yoo xamante ne rek jot nañ ko am, mu mel ni sax dinañ ko denc rek ni ki suba ci dimanche bi foofa ca diwaanu Tiwaawan. Mbir mi nag daal di doon triste nouvelle rek boo xamante ne daal dinay dal ci kii di Bijou Ngoné. Ci sama kaddu, groupe Allô Sénégal ñu nga koy jaale bu baax a baax rek, tey ñaanal waaye juróom bu jigéen boobu Yàlla yërëm ko tax xare ko aljana.
Aduna heli boli jali, so wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koye funti foyne ha gore. Jam fo heewi e dow golle bonde en ɗon boni. Ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe.